Mais ak amertume quoi. Parce que Khalifa, presse étrangère bi ñu ngi dal ci kaw Sénégal pour intérêt France.
Waaw.
Presse sénégalaise bi ñu ngi dal ci kaw Sénégal.
Loolu moo gën a grave.
Pour intérêt inconnu.
Pour lan?
Alors presse étrangère bi, Ousmane Sonko nee na Macron dafa ubboon gémmiñam moom bi mu nekkee Sénégal di résister, Macky Sall def lu ko neex, ay bakkan di rot. Wax na itam France am na lu ñu gëm mun a polygamie amu fa, mais tey buy dem France dara du tee mu wàcc ak ñaari jabaram. Mais boo boole yooyu yëpp tënk ci wàllu interprétation, mais defe naa ni Sonko deful discours démb, mais cours magistral la def boo xam ni dafa am fu sa niveau di toll, wax dëgg Yàlla doo mën a comprendre. Dafa am fu sa obédience di toll ci wàllu politique, doo mën a comprendre. Dafa am fu sa sentiment di toll, doo mën a comprendre. Mais il faut nga nekk nit ku honnête, ku équilibre pour mën a comprendre le discours de Ousmane Sonko wala cours magistral bu Ousmane Sonko. Daf ni dama ci concentré wu bu baax pour comprendre dëggantaan. Non seulement bii ma gisee xale yi di ñëw ci photo bi, mu am ci benn aperçu, gis photo bi ak mbubb bi, c'est vrai que décomplexé la. Mais man jàpp na sax décomplexé la, parce que en matière d'habit ak couleur, choix la.
Bien sûr.
Il faut nga oser pour mën a sol loolu, ñëpp xam nañu ko. Man tey su ma taxoon fii di su ko di li ma sol, da ngeen naan déedéet. Waaw, li ci kaw doon ngay gis, c'est-à-dire solo moom ak couleur, non, kenn du ci mere kenn.
Déedéet.
Léegi nag ci li mu sol noonu, li nga ciy génnee message li mu wax, daf ni déglu bu baax li ma lay wax pour wax la ni boo faree doo mën a doo bu ñu lay jàngal sax doo comprendre.
Wallaahi.
Boo bañee professeur, bu la professeur neexul. Man bi ma nekkee Al Azhar Thiès, ula sanawiya ba sani sanawiya, sama cahier mat bi ma am feesul, 32 pages la woon. Bugguma mat parce que mënumaa mat riyaadiyaat, mënuma ko, bugguma ko, feesul. Prof bu la neexul, neexu la.
Déedéet.
Mais Baye Moussa, may ma nopp tuuti ma wax la Sonko li mu wax, cours magistral bi mu def. Daf ni yéen Français yi, lépp lu xew ci seen dund, yéen da ngeen koy méngaatle ak seen aada li mu nangu, ngeen consommer ko comme noonu. Ñun tam da ngeen ñuy bàyyi lépp lu xew ci suñu njaboot, ñu consommer ko comme li suñu aada ak suñu diine nangu. Parce que takk ñaari jabar amul ci yéen te am na ci ñun, te ku ne dañ koo bàyyi pour mu nangu ko. Fii Sénégal am na ak nguur jigéen, parce que bu fi amul woon tur bi du fi am bay existe. Mais comme am na fi, existe na fi, bàyyi leen ñun ñu interpréter ko, ñu gérer ko comme yéen ni ngeen di gérer seen bos. Parce que ak nguur jigéen dafa ànd ak histoire humanité. Ça commence depuis yonent Yàlla Lut. Yaayu Jàmme dañu woon képp góor jigéen bu ma gis Gambie dinaa la rey. Góor jigéen yi ak mooma la ñu ëppoon Gambie, ku leen di gis?
Kenn.
Parce que dafa ànd ak histoire humanité. Diine daf koy bañ, ki nekk ci biir diine ji ko bañ di ko pratiquer, da nga koy rey. Est-ce que Sénégal Ousmane Sonko ñi mee naa taxaw ni góor jigéen bu ñu jàpp dañu koy rey?
Déedéet.
Te mu nekk ci état laïque, ñimewu ko. Mais li ñu koy gérer mooy kuy góor jigéen Sénégal da nga ko nëbb.
Bien sûr.
Ba say mbokk du ñu ko xam, parce que sa ngor ak sa valeur yi ngay incarné ci xeet yu nga bokk, am nga kersay manifester sa góor jigéen wala foo jaar doye di. Noonu lañ koy gérer Sénégal. Yéen nag mën ngeen koo défendre ba egg ci di ko défendre ci comme ni ko Blanchot waxee ni moom mooy ki jëkk a proposer loi buy daganal góor mën a takk góor foofee ci Tugal. Mun ko loolu yéen la concerné. Waaw, loolu yéen la concerné. Ousmane Sonko, c'est-à-dire que ni mu gérer dossier bi mooy li waa ji waxoon ak jabar jeeg mbindaan mi.
Oui.
Jabar ji daa ñëw ni ko ndijaay, mun ko am, mun ko mbindaan mi daa biir, mun ko affaire am la. Mun ko nee nañu yaa ko biiral, mun ko sama affaire la. Mun ko mbaa xam nga damay tas, mun ko sa affaire la.
Bien sûr. C'est exactement ça.
Exactement ça.
Ouais.
Ndijaay, mbindaan mi daa biir, mun ko loolu affaire am la. Nee nañu yow yaa ko biiral, mun ko kon sama affaire la. Mbaa xam nga damay tas, mun ko sa affaire la.
Waaw.
Ousmane Sonko Blanchot nee na maa jëkk a dëgg dugal loi buy daganal góor mën a takk góor ci tugal, mun ko sa affaire la. Góor jigéen dañ ko bàyyi mu dund comme ni mu ko dundee, mun ko sa affaire la.
Yéen seen affaire la. Waa Sénégal nag, yéen da ngeen di xoñooñal góor jigéen, mun ko lu fi mën di am itam suñu affaire la. Gérer leen seen dossier. Ñaata yoon la Ousmane Sonko utiliser baatu gérer? Na ku nekk gérer fa. Waaw, tey Baye Moussa, police ñime naa woo nit ni ko dama lay enquête parce que yow góor jigéen nga. Te kooku di sénégalais. Suba droit de l'homme yëpp daañu jóg. Mënoo jàpp nit ki itam ni ko yow terroriste nga. Pourtant tubaab yi ñoo fexe ba diaboliser wàllu terroriste ba nga xamante ni bi tey ak ay baatu salafiste ba ñu jàppe leen ay personnes indésirables ci àdduna bi. Léegi fulla ji ñu am ñoom ba indexé ki ñu ni jihadiste nga. Africain yi itam noonu la amee fullay indexé. Mais tubaab yi mënuñoo tee ba sikki bi dund France. Comme Afrique mënuñoo tee góor jigéen di dund Afrique. Mais ku nekk ak ni nga koy gérer. Ñoom seen aada may na leen góor jigéen di fa dund te di ko manifester. Ñun suñu aada mayuñu góor jigéen ñu di fi dund fii di ko fi manifester. Moo tax mu ni leen gérer leen ko selon seen aada ak seen diine. Ñun ñu gérer ko ak suñu aada ak suñu diine. Du xam nga Macky Sall, Macky il est très dangereux. Daa jëkk gasax gasaxal affaire góor jigéen, médias yi wax ci, gars yi dal ci kawam. Ba leen rencontre mu ni fii ak maa ngi nekk président du ma promulguer góor jigéen. Donc moom egg na ci loi bi koy promulguer. Donc il est allé trop trop loin. Gis nga fa mu leen naxee.
Kon loi am na bu ñuy xaar rek mu promulguer.
Waaw kay, du ñu mës a saxal loi bi daganal góor jigéen. Kooku moom déjà egg na ci wàllu loi. Kii ci wàllu humanisme la wax ak humanité ak histoire et humanité. Ni muy sax toll moo tax ma ne Ousmane Sonko cours magistral. C'est-à-dire que dama yenn saa yi moo ko ndeysaan ak sama mbokk arabisant yi, ma ni leen foog ñu mokkal di wax palaasam, di wax wax palaasam, di waxe wax palaasam.
Dañ ko war a wax.
Maqaalin makaan.
Waaw, di waxe wax palaasam. Loolu gis nga boo ko mokkalu toujours da ngay véhiculer benn discours boo xam ne xëy na du am impact, parce que di nga defal sax nit ki promotion te doo ci rendre compte. Moo tax am na yenn sujets yoo xam ni da nga koy delloo ci wàllu histoire, parce que tey bu ñu nee Sénégal du ñu nangu góor jigéen, mais góor jigéen da nga fi ni xas. Léegi bañ gi nga bañ, bañ gi nga ko bañ, ça sert à quoi?
Rien.
Rien. Maintenant da ngay nangu ni kon am na fi, mais ki ko doon du ko manifester mukk. Egguma ci wàllu loi, mais ci wàllu diine ak ngor kese laay yemagum. Donc tubaab bi ñu ma tudd loi mooy ñi magul a egg ci di weñ loxo nguur, parce que nguur mooy loi. Mais ci wàllu dundin rek yow yam leen ci li ngeen yam, bu ngeen ko yéegal ba ci seen loi yéen yéen a xam. Mais ñun suñu nite dong ñun bàyyi leen ñu gérer suñu dossier. Dafa xóot pour nga comprendre fi mu waxee. Donc loolu du question appartenance politique, mais wàllu niveau la niveau. Tey wax ma existence góor jigéen fan la amul? Partout dans le monde mu ngi fa. Partout dans le monde. Est-ce que mën nga leen a xeex? Est-ce que mën nga taxaw ni du fi am? Est-ce que mën nga wax ni kii bala ma jooy jàpp ni diw dafay promouvoir góor jigéen? Parce que góor mi ndiw mi nga naan dafay promouvoir góor jigéen, moom bëggul nit ñi xam ne góor jigéen la. Donc am na aada bu ko dominer.
Bien sûr.
Am na diine bu ko dominer boo xam ne dañ ko ko tuumaal. Mais da ngay nangu ni tuuma amee ci suñu aada ñu koy accepter ak suñu diine. Tuuma baat bi di wolof, arab la, tuuma. Waaw, olof ci arab la ko jëlee. Ak tuuma mooy tuuma, olof ci arab la ko jëlee. Comme nangu nga li gën a bon muy tuumaal nit, xam nga tuuma sax boo ko déggee mooy amoo lu la leer. Léegi ni suñu aada nangoo tuuma, suñu diine nangoo tuuma, donte ki ñu tuumaal dañ koy jox chance bu mu weddee li ñu ko tuumaal, mais noonu la existence su góor jigéen amee itam ci sa biir société te amoo ci pexe, parce que histoire humanité moo dund dund ba saxal ko ci sa biir askan. Mais noo koy gérer mooy ki ko doon bu mu ko manifester. Moom ci boppam du nangu nit ñi mu bokkal dëkk bi ak cité bi xam ni moom góor jigéen la. Très important. Loolu nag il faut nga nekk nit ku honnête, ku neutre pour mën a jàng li ciy leçon, mën ko décortiquer bu baax a baax a baax. Mais bu fekkee da nga ko jëlee côté sentiment, waaye xale bi bëgguma góor jigéen, yow bëggoo góor jigéen, keneen bëggul góor jigéen, mais loolu ñu nañ koo bañ sukkandiku ci suñu diine, sukkandiku suñu aada, dañ koo bañ, jaaduwul, dañ koo bañ, n'est-ce pas?
D'accord, ñu ni góor jigéen bon na genn bon goo xam ni Yàlla dafa jéppi ñu koy def bu ëlbati suuf. Yàlla so fekk na aw askan soppi leen ay golo ba ci gu ndare kam, ndax ni leen bu leen napp ci géej gi samedi. Ñu bañ dëgër bopp, anarchie. Léegi comme nañu jël exemple ci histoire ak di Yàlla def ci ay kéemaan ci histoire humanité, bu Yàlla alagee askanu lëmm ndax ak ngóor jigéen, Yàlla askan alag na askanu lëmm ndax bu leen napp ci géej gi samedi. Xam nga loolu leer na. Bu Yàlla ne alag na góor jigéen wala askanu lëmm ndax ak ngóor jigéen gu fa am, alag na convoi wu lëmm te dañoo amoon yéene toj kaaba gi. C'est-à-dire que Yàlla intervenir na nu nekk pour protéger dundu nit ci kaw suuf nu nekk. Mais loolu lépp am, loolu lépp am du tee nga nangu ni lii de bëgguma ko te du ma ko def te du ma ko promouvoir te dinaa ko xeex, waaye teewul am na fi.
Bien sûr.
Ah, bàyyi jur doom ji ko neexul di da ci am pexe.
Déedéet.
Famille boo dem am na benn maram mbiraan boo xamante ni bii gërëmul waa famille ba ñëpp.
Dëgg la.
Loo ci man?
Yéeme na.
Daa dem ba wolof jaaxle ci wolof ni wuy mooy jur xitax. Tey Sénégal fi ñuy tuumaal ñëpp ni góor jigéen, xëy na boo xoolee seen ay cosaan wala seen xeet yi ñu bokk, ñëwuñ koo manifester.
Déedéet.
Da nga leen di rey?
Déedéet.
Déedéet.
Loo leen di def? Ñit ki ñuy jàppoon ni góor jigéen la ba ñu taal ko, ana ñu ko taaloon? Te ab néew la ñu taal, ana ni ñu def? Yoon jàpp leen. Ñoom ñëpp la yoon jàpp. Kon dafa am nu ñu koy gérer, mi ki koy doon da koy nëbb, da koy ragal a wane, parce que ñi mu ko wane fi ñu dëkk. Léegi tubaab bi ñoom nañ ko gérer ñoom, ku ko doon manifester ko ba mu neex la. Ñun Sénégal nañ ko gérer, ku ko doon na ko nëbb. Et jeex nañu bañ a fen, parce que fen gi mooy nga ni fi moom góor jigéen du fi am. Ah kay, ma nga fay am dëggantaan. Ñi naan ñëpp Sénégal fii du ñu fi nangu ak ngóor jigéen, waxuñu dëgg de.
Mais ñu bañ ko terewul seen existence am.
Mais ngóor jigéen gaa ngi fi ni kat.
Bien sûr.
Kon kay wax ji amul. Léegi nag nañ fexe di ñaax nit ñi bu ñu def appliquer góor jigéen, parce que contre nature la tudd. Moo tax Ousmane Sonko discours am, c'est-à-dire foog nga honnête pour comprendre ko. Léegi lan ngeen bëggoon mu taxaw naa nu ñu ko promulguer, di egg di aller trop loin pour charmer nit ñi, wala mu taxaw saaga tubaab bi? Non, état la ñu yor quand même.
Ah, bien sûr.
Waxu diplomatie lañu doon wax quand même. Donte woon ni dafa teew en tant que chef de parti, mais chef de parti Pastef, c'est un parti international maintenant. Ñëpp xam nañu ko. Am na ci ay réew yu bëgg dund démocratie yoo xam ni dañoo jël parti Pastef, comme Cameroun, Pastef moo fa nekk. Boo amee parti bu am dimension boobu maintenant, même booy teew ci sa turu parti ci yenn rencontre, am na discours, sa discours nu ñu koy encadré ba am na loo xam ni sañoo koo wax. D'ailleurs xeetu discours boobu la Ibrahima Traoré defoon ca rencontre ba woon Moscou, nga xam ne bu doon France xëy na du waxee noonu. Moo tax président Macky Sall ni ko: "Je parle à mon jeune frère Ibrahima Traoré", di ko jàngal ni ñuy gérer état, di ko jàngal, di ko jàngal. Mais booba fàtte ne ni Ibrahima Traoré dafa maîtriser contexte ak espace bi, parce que Moscou la ko doon waxee, waxewu ko France. C'est ça, voilà, loolu mooy intelligence. Loolu mooy intelligence. Ousmane Sonko Sénégal la ko doon waxee. Li muy lan lay promouvoir? Suñu cosaan ak suñu aada. Te bu ñu dundalee suñu cosaan ak suñu aada ak suñu diine, góor jigéen du fi am.
Bien sûr.
Ku tëwul say mbokk doo doon góor jigéen. Tuf.
Voilà.
Yal na nit ñi defal ñu comprendre discours bi.
Dëgg la.
C'est important. El Hadj Mansour, kii di Ousmane Sonko fi la doon waxee Sénégal suñu aada ak suñu cosaan la doon wax. Pourquoi tey yenn médias yi ñoom comprendre ñu message, décortiquer wuñ ko comme ni nga xam ne mooy réalité Sénégal?
Ñetti yi ci ñetti yëf a ngi ci benn mami. Question de niveau mu ngi ci.
Ok.
Fu ñu accepter niveau. Mu ngi ci. Beneen bi ci des, être un détracteur, nga xam ni mënoo fexe fexe ba def lu saf nit ki benn yoon. Ñetteel bi mooy nga doon kilifa, ñu bëgg laa puus def loola yi fi dof. Xam nga ni Ousmane Sonko du taxaw mukk comme li Yaya Jammeh waxoon naan fii Sénégal fii du ñu nangu góor jigéen, bu ñu gisee góor jigéen dañ koy rey. Mais Ousmane Sonko waxoon loolu tey, balaa jant so ñu rey fi fukki nit Sénégal.
Bien sûr.
Parce que dëkk ngaa kenn koo xam ci koñ bi na muy doxeek na muy waxee neexu la. Nga ni kii sax na loolu de. Waaw, Ousmane Sonko mu taxawoon ni fii du ñu fi nangu góor jigéen, ku fi doon góor jigéen dañ lay rey. Billaahi tey Sénégal laa ñu rey lu ëpp fukki nit. Autorité la, dafa am nu muy waxee. Léegi nag yow bi nga xam détracteur am nga, da ngay bëgg mu wax waxin woo xam ni ëllëg Moom mi yor paaka bi di rendi, ci ay loxoom lay nàcc. Du ko def parce que am na entourage. Day tàggu nit ñi balaa moo wax. Day liggéey ñu def communication, te moom xam na communication. Beneen bi ci des mooy bu fekkee da nga am féete fi nga féete ci wàllu politique, mooy deuxième point ma la waxoon sànq. Nit ki du def lu la neex.
Déedéet.
Bu nee weex na da nga naan kukk, bu nee ñuul na da nga naan tàll. Xam nga weex tàll la sant. Mais da ngay jël jëfam.
Le contraire.
Contraire.
Changé ko.
Ouais.
Waaw, beneen bi ci des nag mooy li ma la wax, mooy faru ci kaw Ousmane Sonko mënut a def lu baax. Ak côté niveau. Am na loo xam nag niveau la nag. Parce que wax dëgg Yàlla, pour nga comprendre Ousmane Sonko fi mu waxee, fokk nga am benn niveau ak loo jàng ci histoire humanité.
Surtout.
Xam nga bu ñu waxee tuuma, wolof dafay wax ni fii Sénégal, ah, sénégalais yi du ñu sos de, dañuy yokk. Ah kay, dañuy sos dëggantaan. Parce que fu yokk am sosa nga fa. Parce que la nga ca yokk da nga ko caa sos.
Sos, bien sûr.
Bokku ca sof la tudd. Kon kay wax lu dul dëgg la. Léegi tuuma jooju boo nee tey dafa aram à 100%, ma ne la delluwaatal ci histoire. Boo delluwaatee ci histoire, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee di wax nit yi pour conscientiser leen, dañu ko ni da ngaa dof. Wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun. Te nag wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Kon toujours bul bañ ñu lay contredire, bul bañ ñu lay jàppe ku dof, bul bañ ñu lay jàppe ku yeewuwul, parce que loolu dafa ànd ak histoire humanité, mënu ci dara.
Bien sûr. Déedéet.
Dafa am ñoo xam ne moom dund ñooy ànd. Nga ni ba tey ci baatu tuuma boobu, plus loin, plus loin, soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Aïcha, dañ ko tuumaal tuuma joo xam ne Alxuraan moo wàcc pour soog koo setal. Ok, mais ki bokkoon ci ñi ko tuumaal di frère yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di Seydina Ali, mais Sayyidina Aïcha daf ko dencal ak mbañeel ndax la mu yëkkati woon kàddu ci mel ni kuy saxal tuuma ja, daf ko dencal ak nooneel ba après yonente bi mu génnee àdduna, Sayyidatuna Aïcha formé na benn armée bu xeex ak Seydina Ali, guerre. Imagine la sa soxna si mag nga wax ci moom ci tuuma ju ñu jëmale woon ci moom, mu dencal la en ba bi sama génnee àdduna, yéen ñaa ngeen guerre. Tuuma dafa grave di xalifa. Mais nu ñuy def, dañu koy gérer.
Bien sûr.
Yonent bi avant muy génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak Abu Bakrin, Omar, Ousmane, Ali, jékki-jékki ni jékki-jékki rek daan ni leen l'islam de dina féewaloo ci yéen ñii, ci nguuru kenn ci yéen. Am na ci koo xam ni ci la l'islam di tase, deret yi tuuru, yoon yi bëri, tuumaalante yi bëri, sikkim yi fastoo te neexuma, mais loolu la Yàlla dogal. Abubakar ñëw ni ko ah sallallahu alayhi wa sallam, mbaa du man? Munu ko déedéet, du yow. Omar ni ko mbaa du man? Munu ko déedéet, du yow. Ousmane ñëw ni ko mbaa du man? Yonent bi jooy. Ousmane jooy, ñoom ñëpp ñu jooy, ñu xam ne ci nguuru Ousmane la diine di tas. Et pourtant ñëpp ay jullit lañ. Est-ce que diine jooju tas noonu, est-ce que tee na nit ñi nekk ay jullit? Et pourtant xeex bi mu ngi provoqué woo ci ki nekkoon gouverneur ca Misra. Nan la commencé nekk ambassadeur, julli timis def ko juróom benn rakka ba noppi sëlmal, ni gars yi est-ce que li muy julli sax tuutiwul, tee ma koo yokkaat. Nekk dafa tàqale woon ak sagoom ci sàngara, te boobu fekk na tabitif ki aaye nañu ko, parce que yonent bi aaye na sàngara laataa muy génn àdduna, araam na tifaaxan. Kooku nekk gouverneur représenté fa l'islam, di jël sàngara ba jaawale julli. Benn ñaawteef noteel te teewul muy jullit.
Jullit, waaw.
Jullit yi dajaloo, mag ñi ñoom Ali, ñoom Seydina Ousmane, mag ñi yépp dajaloo ni dañu koy remplacer ji. Ñu ni Assane Ibnu Ali moo koy remplacer ji. Avant ñuy dem, Marwan Ibnu Hakam mi nekk cousin wu Seydina Ousmane bind beneen lettre ni Omar Ibnu Abdul Aziz, bu ñu ñëwee, xam nga Omar Ibnu Abdul Aziz ñaar lañ wala ñett, ku nekk ak histoire am. Bu ñu ñëwee rey leen, kenn yónniwu leen, dañoo bëgg a Dañu bëgg a fragiliser suñu nguur gi. Assane mi remplacé Omar di dem daje ak Marwan wala ki Marwan yónni, ñu nangu lettre bi, gis ni dañu leen assassiné lu te eggaguñu ñoom ñi war a doon gouverneur. Loolu fa amaat alxiyaana.
Wor.
Trahison. Et pourtant ay jullit a ko def ak ñu war a ngànk diine. Xam nga war amaat na, feeñal na foofu. Gars yi ñëw ni Ousmane di nga assumer wax kan moo bind lettre bi. Mun leen man di bindu ma ko te signé wu ma ko. Ñun ko yow dong yaa am signature bi te yow dong yaa am cachet bi. Mun leen bindu ma ko, signé wu ma ko. Ñun ko kon jox ñi ki ko bind. Mun leen mukk. Xam nga kon farfarloo am na. Muy làq na doomam bañ ko exposé mbokkam, cousin te xam na ne cousin moo def ñombe, muy Marwan Ibnu Hakam. Julliti complot ñëw attaqué ko ci këram. Bi ñu koy attaqué ba di ko rey, moom xàmmee na ci ñi ko doon rey Assane doomu Aline. Et pourtant ñëpp ay jullit lañ.
Xoolal loolu.
Lan moo fa am? Assassinat volontaire. Et te teewul du ñu ay jullit de. Ba tey téere yi bind nañu nii bi ñu demee ba war a rey Ousmane, mu xàmmee Hassan, nee na Assane teg nga sa tànk ci bopp boo xam ni sa maam Mohamed ak ko joxoon cër, te su ma desee ak sa maam yow man xiyaam, su ma ko nee sa tànk bii nga teg ci sama bopp bii, du am lu ko neex. Pourtant teewul ñu ni kenn jullit nga de. Et pourtant société bi dafa continuer exister foofa. C'est-à-dire am na yoo xam ne émotion réalité la. Da ngay nangu ni fii ci biir famille yi, ci biir kër yi, ci biir société bi, ci biir dëkk bi la li ñu bañ di xewee. Mais du dénaturer la société. Jamais.
Jamais, ouais.
C'est-à-dire Ousmane Sonko, cours magistral bi mu joxee démb, aspect boo jël approfondir ko ci wàllu gëstu, ci wàllu jàngat, da ngay gis ni histoire humanité ak histoire diine dafa ànd ak loolu, dafa ànd ak moom, dafa ànd ak moom. Donc nit nag bu tollee ci situation war naa jékki-jékki ni ah, question bii ñu laal nii xaw na sensible, def ci ay gëstu ci wàllu cosaanam, binduñu ci lu bari de, mu delluwaat ci diineem.
Bien sûr.
Ni waaw, histoire bu mel ba mu xewee ci sama diine, ci ñu doon incarné diine ci jamono jooju, nan la ñu réagiré woon?
Ouais, c'est important.
Nan la ñu réagiré woon? C'est exactement ça. Maintenant mu des beneen pexe boo xamante ni ñun tey, ñun ñëpp war a àndandoo, presse sénégalaise bi, pour gën a dooleel suñu état bi. Xam nga lan moo tax? Parce que xonq nopp yi ñu notoon démb, Yàlla xam na ni démb bi Ousmane Sonko di wax, Thomas Sankara dong laa doon gis. Thomas Sankara rek laa doon gis. Te tubaab yi duma leen mus a wóolu. Mooy li Abdullah Ibn Abbas waxoon Xuseyn, ni ko waa Irak nee nañu nga ñëw jubbanti leen, orienté leen, waaye daal bu ma sañoon doo dem parce que Irak ay workat lañu. Waaye man noonu gis-gis boobu laa am ci France. Ousmane Sonko ñu taxaw di wax, dama doon lox parce que dama xam ni tubaab yi ay workat lañu, ay workat lañu. Te Ousmane Sonko dafa révolutionner vision africaine. Daf ko révolutionner. Te tubaab yi dañu saay-saay. Dama yal na ko Yàlla sàmm.
Allahumma amiin yaa rabbi, allahumma amiin, c'est important.
Voilà, moo ngi noonu, continue ba tey rek ci li nga xam ni muy.